Ndour en personne, moom ci boppam dafa dem jël musique am di ko changer ko. Nu mu ko changer mooy dafa dem fekk ji ñoo xamante ni de grosses pointures lañ ci musique mondiale. Ñu ci mel ni ay Peter Gabriel. Dem fekk ji ay Spike Lee. Ñooñu ñëpp mu jege ci leen, changer musique am. Génne Shake the Tree, The Lion album, génne ko, exporté ko, mu nekk loo xamante ni par exemple ba ma album bi ko may disque d'or mooy Woman the Guide. Woman the Guide. Comprendre nga loolu lépp moom bu ñu suivre foofu dinañ xam ne mbalax bi nga xamante ni moom la Youssou Ndour doon def tey jii exporté wu ko. Mais dafa am beneen style de musique boo xamante ni moom la ñu moom la moo ko yóbbu sur la scène internationale.
Très bien.
Donc loolu ci la ñu war a copier ñoom. Jéem a xoolawaat. Moom je vais reconvertir wu ci beneen style. Wala ñu reconvertir.
Gars yi nee nañ bi mu bëggee am disque d'or dafay làq Mbaye Gueye Faye.
Yaa may dégg baax.
Baax na, dañ dem rek.
Quant à Sidi Diop nag, Zénitham bi nga wax. Zénith bi il faut mu am promotion.
Surtout.
Surtout 24 juin lañ ngeen wax. Ban date? 24 juin.
29.
29 juin. D'accord, mais tiituma ci, xam nga tax tiituma ci? Ki ko yor muy Matar Diop si Subatel.
Matar Diop Subatel.
Matar Diop Subatel wax nga léegi te day ndaanaan nag. Lu ñu mënti wax ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Mais bu nu fàttaliku ni Matar Diop Subatel moomoo di ko gunge Zénith, moo organisé woon Zénith bu Wally Seck.
Wally Seck.
Donc kooku même bu Zénith bu Wally Seck amoon faay tey jii, moom dina ci tirer enseignement ba buy demaat Zénith dina xam ni mu koy préparer. Est-ce que comprendre nga li may expliquer? Donc pour man, bon, Matar nekkul quelqu'un boo xamante ne gan la ci musique bi. Nekkul quelqu'un boo xamante ni peut-être amul expérience ci musique bi. Nit nag fu mu dem dafa delluwaat, même bu fa jëlewul ndam dina gën a defarwaat ngir buy demaat xam nu mu fay demee. Te j'espère que ne bu demee ak bu ko préparé ni mu ko war a préparé, du cuune ci musique wala du cuune ci promotion, parce que événementiel mooy kiiwam, dina ci am ndam incha allah.
Pour te revenir rek Bamba, gars yi ñi ngi liggéey ci li nga xamante ne moom moo di Zénith bi, di jàllale waat tamit benn message. Ñun dañ fi nekkal musiciens yëpp. Ñun musiciens yëpp lañ fi nekkal ci musique sénégalaise. Bu ñu sañoon musique sénégalaise ni ñuy déggee musique malienne, musique nigérienne, noonu la ñuy déggee musique sénégalaise internationale. Donc di waxaat ne Sidi Diop doomu Sénégal la, sénégalais la, doomu Sénégal la, doomu Afrique la. Tey bu amee ndam ci Zénith, ñun ñëpp ñoo am ndam, Sénégal moo am ndam, Afrique moo am ndam. Donc di waxaat rek diaspora bi, di waxaat sénégalais yi nañ ko pousse dem gunge ko, ñu jëlee fa ndam rek indiwaat fii.
D'accord. Merci beaucoup Junior. On va terminer cette émission ci benn point bu people également bu sensible, muy l'affaire Awa Baba Thiam. Awa Baba Thiam, ku ne xam na ko. Donc Awa Baba Thiam nag, wax dëgg yàlla, fan yi passé dañu gis benn waay génn ci internet daan ne Awa Baba Thiam daf ko yoreel xaalis. Daf ko yoreel parce que daf ko doon louer genre benn Range Rover, journée 150 000 et tout. Après mu ameel ko xaalis. Ñun nag gis nañu ne après waa ji mi ngi doon gën a avancé ci coow li ci réseaux sociaux yi à travers yenn site internet yi. Def nañu ay gëstu, def ay investigation Pape. Investigation yi nga xamante ne bi def nañu ko permettre nañu à ce que ñu xam ne Awa Baba Thiam en réalité yoreelul waa ji xaalis. Fay na ko ba mu mat. Même su fekkee ne dëgg la doon na waa ji doon na ko louer Range Rover et tout, mais fay na ko ba mu mat sëkk. Ñun on a reçu les factures yi nga xamante ne bi Awa Baba Thiam jox na ko ko lépp. Awa Baba Thiam mu ngi mu scanné ci téléphone am, téye ko ak des preuves. Awa Baba Thiam également, elle a porté plainte contre waa ji nga xamante ne bi moo def jëf ju ni mel.
C'est ce qu'elle doit faire.
Disant que wax dëgg yàlla dafa bëgg a yàq deram wala dafa bëgg a salteel deram wala xamul lan la ci jublu. Peut-être que li mu nekk nit bu siiw la wala nit boo xamante ne bi xam nga nit yu siiw yi dañuy bañ souvent ñu tudd seen tur ci dara. Donc boo dawee menacer leen ci benn affaire boo xamante ni da ngay gaaw wax ko pour yàq seen der, mën nañ la sax jox xaalis pour nga noppi. Donc Awa Baba Thiam nag deful loolu. Donc elle a décidé quand même ne waa ji, parce que bëgguma dugg ci biir détails yi, mais waa ji daf doon bëgg ñu koy fay ak ay liquide ak genre espèce, te waa ji dañu ko fay ak xaalis boo xamante ne bi lépp da doon am traçabilité.
de
Donc loolu la Awa Thiam gardé comme ay reçu yoo xamante ne bi fi mu nekk nii mu ngi ak moom. Te itam am na ci yenn yoo xamante ne bi ñunu teg nañ ci suñu bët ngir mën a wax ne Awa Baba Thiam moomule Amul lenn lu mu yoreel waa ji fi mu nekk nii le. Leneen li nga xamante ne bii moom lañ ciy waxaat rek mooy plainte bu moom jib na façon Awa Baba Thiam plainte na ki nga xamante ne bii mooy waa jooju lee doon ko loué Range Rover boobu journée 150 000. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Xaw ma kan moo ciy njëkk analyser, Junior wala El Hadj.
Waaw, xanaa rek ñu wax si rek, ñu globaliser. Parce que benn, man li may wax mooy Awa Baba Thiam ku gore la. Xam nga tax mu gore? Bamba, gis nañ fi nit amel fi nit. Nga taxaw nga ne ameluma la. Te da ngay tourner di la fay ci suuf. Maanaam pour wan nit ki ne ko maanaam bugguma samay mbir jëm kaw, mais Awa Baba Thiam dafa taxaw assumer ay responsabilités am. Ne amel naa ko waaye fay naa ko. Nit nag gor. Loolu nag moom mooy gor quoi. Waaye tamit nag moom xam na ne yoon am na fi. Fay naa la, fayoo ma, mu jël ay traces am yëpp teg plainte bi muy def, mu plainte ko yoon. Xam nga léegi dañoo toll jamono joo xamante ni léegi jaratul xuloo, jaratul xeex, ay dem def naa déedéet, yoon am na fi, da ngay dem ci yoon. Man benn conseil laay jox Awa Baba Thiam. Conseil bi ma koy jox mooy que ne fi mu teg tànkam foofu la, parce que dëkk bi léegi dafa jaxasoo jaxasoo goo xamante ni léegi boo génnee wax sax ñu ne lii la ak léegi. Yoon am na fi, dem na ci yoon, déposé na plainte am, na bàyyi yoon def li nga xamante ne bii moom moo di kii, moom moo di liggéeyam. Donc loolu daal laa
Waaye tamit lu ko jaral loolu, waaye lu ko jaral loolu.
Ah non, xam nga
C'est-à-dire xam nga dañoo toll jamono, Alaaji Mbay, maa ngi jégalu de, c'est-à-dire dañoo toll jamono joo xamante ni Awa Baba Thiam am na tur, il faut nga profité ci moom pour am benn bad buzz, man maa ko luye oto, maa ko am lii, maa ko def lii.
En plus li metti ci wax ji mooy y a des gens yoo xam ne dañ ci profité waale, wax dëgg Yàlla, yàq Awa Baba Thiam lu mel ni xeme. Ay nit yoo xam ne dañ ci profité waale, genre yàq Awa Baba Thiam lu mel ni xeme. Mu mel ni kilifa heure boo ko tuddee jëm koo saltel rek, am na ñuy daaw profité waale ci. Waaw, mu nekk lu metti, Alaaji.
C'est ça. Xam nga damay wax benn affaire. Damay wax ni dépassé nañ jamonoy troc. Troc mooy nga joxe dugub ñu jox la gerte. Léegi lépp lu nit di def dañ koy def ci xaalis dañ koy defee, rawatina jamono ji ñu nekk, 21e siècle la ñu nekk. Donc Awa Baba Thiam, pour man ak tur bi nga xam ne am na ko ci réew mi, j'espère que ni am na ci loo xamante ni du ko def te du am benn traçabilité. Comprendre nga? Donc du coup man li may gis encore une fois ni vouloir se faire un nom wala vouloir faire la promotion ci li ngay liggéey waru la mën a may ngay par exemple accuser nit ki wala ngay teg ci deram loo xamante ni c'est pas normal, parce que ki nga koy teg ci deram aussi dafa nekk nit koo xamante ni il est respecté dans ce pays, il est respecté dans ce pays, wala boog dafa am une famille. Donc encore une fois man damay wax ni jamono yi non, elle n'a qu'à garder ses preuves, muy reçu yooyu nga xam ne jox nañ ko ko tey jii. Bu demoon ci yoon moom lañ koy laaj, bu ko génnee le gars aura des problèmes. C'est ça.
Ah, diffamer nit baaxul. Yàq deram, tuumaal ko, c'est pas bon en tout cas. Alors mi nga.